Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa asxaabihi zawi ridwani wa tamkin, wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Kippaango Université Sëriñ Abdullahi Diop Bichri, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak, di ñaan sun borom nangul nu mbooleem sunuy jaamu Yàlla ak mbooleem sunuy koor, te fulal nu ko, te laqal nu ko fa yàq yegut, te tëbb nu kàttan ba nim ñu ko digalee ñu mën koo matale noone. Suñ ko matalee mu gàttandu ñu ak xéewalam, nangul ñu ko ci barkeb Alquran li nga xam ne ci weer wi la wàccoon. Bu ko defee dañuy ñëw rek li nga xam ne nosoon nañ ko, te mooy saa yu ñu tollee ci waxtu yu mel nii ñuy indi ay bind yoo xam ne fàttalante ci suñu biir lay doon, nga xam ne danañ ci mën a soññ suñu bopp, waaye danañ ci mën a soññ képp koo xam ne ànd na koog noonu. Di jël ay bind ci dunduk ñu Yàlla yónni woon ak fa ñu jaar, te Yàlla waxam ci Alquran ne seen jaar-jaar ya nettali gi mu ñu ko nettali ci Alquran ñu ciy mën di fàttali ko rek moo tax mu ñu ko nettali, di ci mën di jël ay bind, di ci mën di roy ngir mën a aw ci yoon ma dëgg-dëgg. Mu mel ne kon ni ñu ko tënkee woon mooy lu tàmbalee tey rek jëmale kemtalaayal nañu ko sunu jot maye, bis bu nekk rek incha allahu taala ñu andi benn bind. Waaye ci bind yooyu nag ñu tàmbale ko ci dund kenn ci yonent yooye, muy Sayyidina Yusuf alayhi salaam, tamuy yonent boo xam ne ñu baree bare sopp nañu ak dundam, ñu baree bare sopp nañu itam histoire am. Te li ko waral mooy feese gu mu feese am njàngale, waaye bari gu mu bari ay njariñ, waaye mucc gu mu mucc ayib, waaye tey leçon boo xam ne képp kuy boroomam xel di nga ci mën a waaroo. Te waaru googu lañ soxla. Alquran daa wax ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Kon nag boroom xel yi moom ngir ñu mën cee waaroo rek mooy xëdëfam nettali bi. Waaye itam histoire Seydina Yusuf alayhi salaam di histoire bu rafet. Suñ boroom sax noonu la ko tuddee ci Alquran, dafa wax ne nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, gën jaa rafeti nettali. Waaw, danañu nettali histoire Yusuf alayhi salaam gën jaa rafetinu nettali, ngir histoire bi ci boppam moo rafet. Firikat yi dañuy wax ne li tax suñ boroom tuddee histoire bi histoire bi gën a rafet mooy histoire Yusuf alayhi salaam. Ñu ne li tax Yàlla tudde ko ahsanal qasas mooy lan? Mooy li xusni mujazaati Yusufa ixwatahu wa sabruhu ala aadaahum wa karamuhu fi l afwi anhum, xaytu qaala laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamu rahimin. Nee na histoire bi dafa am lu ci nekk lu yéeme, mooy Yusuf alayhi salaam rafetinu jëflante gu mu jëflante ak i mbokkam, waaye itam muñ goo xam ne muñ na ko ay loram ci biir histoire bi, waaye itam tedd nga joo xam ne Yàlla jox na ko ko, te ba mu ko joxee tedd nga jee itam lam ci gën a yóotu mooy lu noppal nit ñi ci seeni coono, waaye lu ñoddi nit ñi seeni ndimbal. Loolu mooy lam ci gën a yóotu. Loolu moo tax ba mu jëflanteeg ña nga xam ne jëloon nañ aw ay jëmale ko ci moom, ba mu demee ba jékku leen ba am tedd nga itam dafa wax ne yaxfirullahu lakum, da leen a ñaanal njëggal lu bàyyi ko ci seen borom moom mi aji yërëma ji. Kon loolu lu tedd la loo xam ne bokk na ci li ñu nawee jàmbaar Seydina Yusuf, bokk na ci ñi ñuy joxoñ ci bu ñuy misaal ak njàmbaar.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laysa shadidu bi sur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Nee na njàmbaar du ki nga xam ne xët-xët la rek, ak maaman lii faaw ma def ko, ak maa àttan lii, ku ma tooñ ma wan ko lii. Sa kàttan ji nga amee ci wax nga di ko jëfandikoo ci ñi ngi ko ëppale, sa kàttan ji nga am ci alal nga di ko jëfandikoo, sa kàttan ji nga xam ne yaa ko am itam ci man-man nga di ko jëfandikoo ci ñi ngi ko ëppale. Déedéet, nee na loolu du njàmbaar. Njàmbaar dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne saa yu meree moom boppam, maanaam saa yu meree am maîtrise. Seydina Yusuf alayhi salaam la mu jëflante ak i mbokkam mënoon naa doon koo xam ne ba mu demee ba jékku rek mënoon naa fayonte ngir wane njàmbaar, waaye fekk ne yow loolu du njàmbaar dëgg, waaye la mu def mooy jàmbaar. Loolu mooy dafa fexe ba maîtriser boppam. Léegi nag li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi nettali, bu ñu waxee kan mooy Yusuf alayhi salaam, dañuy wax ne Yusufa mooy doomi Yaqub la. Seydina Yaqub di doomi ki ñuy wax Seydina Ibrahim alayhi salaam. Seydina Ibrahim mooy abul anbiya, moom daanaka bu ñuy wax càllal ak nasaraan yi ak yahud yi daanaka ñëpp ci moom la ñu bàyyeeko, ba ci sax arab yi, même arab yi sax daanaka ci moom la ñu bàyyeeko. Moom Seydina Ibrahima alayhi salaam muy ko barkeel la, ñu ko wax abul anbiya, nga xam ne mooy bàyyi yonent yi, yahud yi, nasaraan yi, arab yi yëpp daanaka càll rek boo ko toppee dafay dellu ci Seydina Ibrahima. Ndax boo waxee arab yi dana am ko laaj lu tax, waaye li tax mooy Seydina Ismaïl ba nga xam ne dafa soxeekoo ci moom demoon Màkka ba tax aw askan da ci juddu di barkeel ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam meññ koo ca askan woowee. Kon da ngay mën a wax ne kon arab yi sax daanaka ci moom la bàyyeekoo. Ndax booy xool Yaqub, waa banu Israël yépp ci moom la ñu jógee, moom Seydina Yaqub alayhi salaam. Israël nag aw dàkkantal la woon ci moom, waaye du turam. Israël ci làkku ibrani la, ma ngi ji firi Abdullah. Dañuy wax ne Isra mooy firi Abdu, il mooy firi Allah. Kon buñ ko doon wax rek mooy Abdullah, mooy jaamub suñ borom. La tax mu am tur woowu itam mooy dafa dëkkoon ci wéet di jaamu boromam ba ñëpp miin ko ca, ba tax ñu tuddee ko loola. Te jamono jooju ka ñamu dëkkaloon ci waa Astar, ñi nga xam dañ na jaamu yàlla Astar, booba ñi ci ëpp gëmuñu yàlla. Waaye nag mu am dëgër gu mat sëkk di daawa nit ñi ci suñu borom, boole kook am dëgër gu mat sëkk itam ci tawxiid, boole kook di jaamu yàlla, lonte booba néewoon na doole. Loolu moo taxoon waa dëkk ba tuddee ko Israël, mooy kii daal jaamu yàlla la boo xam ne day jaamu yàlla am, donte booba diine lislaam notutoon. Kon bu ñu waxee Israël rek, saa yoo déggee banu Israël mooy ñi nga xam ne ñoo soqee ko ci Sayyiduna Yaqub alayhi salaam. Yusufa ca ñooñee la bokk, Sayyiduna Musa ca ñooñee la bokk. Mu doon koo xam ne dafa judd rek, moom dafa judd rek am bayra, maanaam bayra bu kawe boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko def ci moom, ndax ñëpp dañ ko bëgg. Baayam bëgg ko lool ba gëmewu ko, jàppe ko wéttalu xolam. Ci ak ndawam la ko tàmbalee wéttali ko moom waajuram boobu di Yaqub. Daanaka fu mu jëm mooy defub àndaale moom Seydina Yusuf alayhi salaam. Waaye itam du kenn dong ci baayam, ndax ba mu juddoo fekk na fa ay mbokk, ndax fekk na fa lu mat 10 ci ay mbokkam, daanaka 10 sax ak benn ci mbokk la, waaye kenn ka moo ko ma, waaye ña nga xam ne dafa judd fekk leen fa, ñooñu 10 lañu. Ginnaaw bi la am kenn ku judd koo xam ne ñoom ñaar mbokkum ndeyam la, ku ko defee kooku moo leen 12aal, nga xam ne amoon na 10 mbokk ak benn moom Yusuf alayhi salaam. Waaye nag waajuram moom la ci tànnoon, mu doon koo xam ne moo doon wéttal xolam fu mu jëm, moo doon àndaale ba noppi am cofeel ci moom goo xam ne nit ñëpp ràññee nañ ko, teg nañ ci bët, ba nga xam ne da ngay jàpp ne xanaa kii benn doom dong la am. Jàppe googu ko baayam jàpp sax ak sagoogu yi nga xam ne feeñ na ci moom, juróon na lenn ci mbokk ya am ca ay gis-gis, mooy gis-gis yi fiiraange, ndax kii man ak moom ñoo bokk baay, amul dara it lu mu bëgg ne gënuma ndey, gënuma rafetub juddu, kon lu tax sama baay moom jël ko rek teg ko sama kaw? Sama baay du foog man, su ma gisee du rey, amul kàddu yu muy jokkalante ak man, waaye jël sama mbokk mi rek teg ko ci sama kaw. Su boobaa xel moom ba ànd ak seytaane mi nga xam ne dafa bari doole lool, te ci xelum doomu aadama lay sukkandiku ngir jëkk ko, su boobaa mbokk ya gisin wi lañ mën a am. Loolu ba tàmbale woon naa jur mbirum fiiraange ci digganteem ak mbokkam yooyee. Loolu waraloon kenn ci ñoom ci mbokk yooyu ñëw ci baayam ne ko waaw, Sama baay, xanaa Yusuf moom daf ñoo gën, wala boog dañoo gën a yey ci yow ba tax foo jëm moom ngay àndal? Xalwa bi nga def sax nga xam ne mosuloo nangu kenn di la rax, léegi booy fatu Yusuf moom yi alayhi salaam moom ngay fatuwaaleel, ndax Yusuf dañoo gën wala dañoo gën ndey wala dañoo gën a yey ci yow ba tax nga wutal ko ci sa bopp place boo xam ne nun mosuñu koo am ci yow. Waaye nag Yaqub tontu na leen tontu boo xam ne day mel na layal na. Yaqub la mu leen tontu mooy Sayyiduna Yaqub alayhi salaam dafa wax: waaye yéen samay doom, tey ngeen rafetal seen njortu te bàyyi di xalaat lu ñaaw. Na leen seen mbokk mi di Yusuf day xale rek, comme na ngeen ko nekkee woon ci ay jamono, ndax juddi ngeen ci sama kanam, yaroo ci samay loxo, nekkoon ay gone. Ba ngeen di nekk ay gone itam, ku ci nekk la nga moom joxoon naa la ko, mooy lépp lu lay jàngal, lépp lu lay yee ci àdduna, mooy du la yóbbu ci àll bi ngay gis rab yi, di gis ñax mi, di la jàngal, di wéet ak yow, di la wax àdduna, di la wax yaay kan, di la wax ci wan askan nga bokk, di la wax kuy sa maam, di la wax diina ji ñu nekk jan diina la. Lépp loo xam ne ba ngeen cee toll moom waroon na sama diggante yéen, def naa ko. Léegi nag Yusuf bi mooy gone, yéen ay mag yi jëmm ngeen, la leen war mooy li ma leen diggal ca tool yi, su ngeen xëyee ngeen na ca ak sàmm gaak la ci aju. Léegi nag moom la ma koy doyee ba def ko sama wéetal mooy rek jàngal ko àdduna ba mu mën a ànd ak yéen. Su boobaa rek da ngeen xam ne Yusuf ak yéen yéen a yem ci man, ndax man sañu maa jàng jëme ci benn bor. Kon tontu na leen loo xam ne dalaloon na seen xel ba xëy na lépp lu jëm ci fiiraange ak waxi suuf yañ daa wax ñu bàyyi woon ko. Waaye nag dañu wax ne seytaane moom du noppalu mukk, te la ko gën a yitteel mooy ay mbokk yu taqali ko. Bi nga xamee ne seen xel dalaat na, bi nga xamee ne loolu dalalaat na seen xelit ba ñu jël wax jooju teg ko ci suuf, Sayyidna Yusuf alayhi salaam bayra bi Yàlla defoon ci moom taxoon na mbëggeel googu ak cofeel googu yewutoon ci baayam dong, waaye ay mbokkam ñëpp dañ koo ñoddi woon ci seen bopp, maanaam ñëpp dañ koo bëgg ba mel ne titre la ci famille bi boo xam ne dañ koo gëmewut. Ba tax na ay bàjjanam ak i mbokki ndeyam ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi ñoddi ak jegeel ci moom ak di ñoddi ak yayeel ci moom, ku ci nekk jàpp ne yaa ci gën a yey sa morom. Ba ñu bari tàmbali di ñëw ci Yaqub di ko wax ne ko Yusuf dañoo bëgg nga dénk nu ko. Ba loolu andi woon na ci histoire boo xam daañu ci ñëw. Waaye daal kon mbokk yi ñu ngi gis ne ndeke de bëggeel gi ñuy wax ci ak lañ bat ci seen baay, ndeke de yëmul ci seen baay waaye seeni bàjjan dañoo jàng lool jëm ci Yusuf alayhi salaam ngir bayra boo xam ne Yàllaa ko def ci moom. Ba loolu juróon na ay xew-xew yu bare bare ci biir kër ga. Te la ci jiitu mooy ñi nga xam ne ñooy mbokki ndey Yusufa, maanaam ay wujji ndeyam nga xam ne ñoo ne ci biir kër gi, Seydina Yaqub yor leen. Am na ci ñoo xam ne dañu daawoo seen doom di leen xamal ne li nga xam ne moom la leen seen baay wax loolu ay kalmaa rek yoo xam ne lam ca jublu mooy dalal seen xel. Waaye nag ku gis relation bi mu am ak Yusufa ak Yusufa ni mu doonee gone, yéen mësu leen a am place boobu ci moom. Ba tax na ñu yëkkati ko waar seytaane jay leen ba yeneen xew-xew am ca. Sayyiduna Yusufa alayhi salaam bi nga xamee ne suñ boroom def na ci moom bayra bu tedd bu kawe, waaye mu am wàccuwaay bu kawe itam ci xolub waajuram bu góor di Sayyiduna Yaqub, waaye am ko ci xolub mboolem ay bàjjanam ak i mbokki ndeyam, mboolem ñi mu bokkal ñëpp, te teewul booba mi ngi ami mbokk. Ba genn guddig àjjuma fekk moom dafa doonoon koo xam ne waajuram da ko daa saytu fu mu toll rek, moo xam ci waxtu guddi moo xam ci waxtu bëccëg, da koy saytu ba xam ci lu mu nekk, ku muy waxal. Bu wéetee itam da koy saytu, di ko seetlu, di am ay mbir yu muy bàyyi xel ci moom. Yàlla dogal genn guddig àjjuma Sayyidina Yusuf alayhi salaam yeewoo ci ay nelaw. Ba mu yeewoo mel ni ku ànd ak tiitaange gu tar ak njàqare. Bi ko bàyyam fekk see da ko laaj ne ko: yow sama doom, lan la? Ana lan moo la tiital? Ana lan moo jaxase sam xel? Sayyidina Yusuf alayhi salaam tontu ko ne ko: ra'aytu abwaaba as-samaa'i futixat wa qad ashraqat minha an-nuur fastanaarat an-nujuum wa ashraqat al-jibaal fa baynama ana kadhalika id ra'aytu 11 kawkaban inqaddat min as-samaa'i wa ma'aha ash-shamsu wal-qamar faqa'u li saajidin. Wax ja daal Dane ko yow sama baay, man de damaa gis buntu asamaan yépp ubbeeku, leer gi di bawoo fu nekk, biddiw yi di leer naññi, montagne it naka noonu, géej gi rafet lool, duus yi di baawaan, di yéeg ba ca kaw ak a wàccaat ci biir géej gi. Jën yi moom ña ngay sàbbaal di sàbbaal seen borom, te jamono jooj ña ngi ci biir géej ga di wax subhanallah subhanallah subhanallah. Daane ko te jën wu ca nekk nag ak làkku boppam ba muy sàbbaalee. Mu mel ne dañ ma solal menn mbubb moo xam ne mbubb mu rafet la, ab manto la. Bi ma ko solee mu mel ne ak leer dafay bàyyikoo ci man di niit suuf si ba suuf si mujj leer naññi. Mu mel ne dañoo dajale caabi magasin ni suuf yépp, ma magasin yi nga xam ne moo ne ci kaw suuf yépp, teg ko ci samay yoxo ne ma am. Nee na bi ma nekkee ci xaal bi laa jékki-jékki gis fukki biddiw ak benn ànd ak jant bi ak weer wi ba woo asamaan ñëw waaf fi sama kanam di ma sujjóodal. Loolu la alquran nettali ne id qaala Yusufa li abihi yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li saajidin. Sama baay, man day gise naa ko nii mu ko nettalee rek. Baayam daal di koy jël taf ko ci dënnam, fóon ko, ne ko yow sama doom, bul tiit mukk ngalla, lii day bum la jaaxal, na nga dalal sam xel te xam ne lii jàmm képp la ak yiw. Waaye nag Yusufa booba xamagul lii tayit ndaw la ci zahir, tax na jàq ga wëy di ko jaaxal. Baayam daal di jël ay loxoom teg ko ci ay mbaggam ne ko yow sama doom, gént gi bul ko nettali mukk say mbokk. Yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ala ixwatik fa yakiidu laka kaydan inna shaytaana lil insaani aduwwun mubiin. Bu ko nettali sa mbokk yi, lu tax? Mu ne ko ndax soo leen ko nettalee, pexe seytaane mën naa dugg ci seenum xel ba ñu fexeel la. Lam ko wax nag bind bu rëy la boo xam ne dafa bokk ci seytaane yi nga xam ne mooy ndamam yi gën a rëy, mooy pexeem yépp, itteem ji gën a rëy moom mooy tàqale ñu war a ànd. Waaye rawatina ay mbokk ñu war a ànd moom xam nañ ko, mbokk gu mën a doon, waaye nag rawatina ay mbokk deret. Seytaane bokk na ci itteem ji gën a rëy mooy fexe ba ña war a ànd ñu bañ a ànd. Te xam ngeen ne Iblis dafa am ay ndaw yoo xam ne ñoo koy doxal lenn ci ay mission, te ndaw yooyu ku liggéey ba wàcc da nga ñëw di ko informer. Information yi nag yi ko ci gënal mooy nga ne ko teqale naa diw ak diw, diw day fexe naa ba yaayam mënta am lu ko neex ci moom. Waaw, fexe naa daal ba jaxase kër ga ba nga xam ne moom bu gisee yaayam day mel ne góobu xolam la gis. Diw day mbokkam mi mbokkam ndey ak baay mu yéene ko jàmm lool, fexe ba teg ko ci yoon, jaarale ko fa mu ko jaarale, fexe naa ba seen diggante ñoom ñaar matuñoo xajoo ci genn kër. Fexe naa ba, fexe naa ba. Waaye nag leneen loo ko wax lu mu rëy rëy rëy, fexe naa ba diw naan sàngara, fexe naa ba diw rey nit, lu mu mën a doon danaa ah yow de sa liggéey des na. Waaye nag ndaw li ko indi information teqale naa ñaari mbokk yi war a ànd, ndaw loolu mooy ka mu gën a favoriser. Kon loolu mooy doolee seytaane. Kon nag moo tax bàyyam xamal ko ne ko yow sama doom, xibaar bii nga xam ne jottali nga ma ko day muy lu aju ci gént gi, na nga fexe ba nëbb ko, na nga ne cell bu la ci kenn xamal leen, ndax wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min taawili al-ahadis wa yutimmu nicmatahu alayka wa ala ali yaquba kama atammaha ala abawayka min qabli ibrahima wa ishaq inna rabbaka xakimun alim. Maanaam daal yow sama doom, suñu borom dalaa nam ma tànn ci kaw suuf, tey dina la xamal xam-xamu firi gént. Waaye ndeke lii nga xam ne moom la Yaqub di jokkalante ak doomam ji di Yuusuf ci kàddu, soxna sa dégg na lépp. Soxna sa mooy kan? Soxna sa tànta Yuusuf la, moo ko Raaxil mi nga xam ne mooy waajur Yuusufu jigéen, ñoo bokkandoo nekk ca kër ga, mu am fa njaboot. Soxna soosi ndeke la ñuy wax lépp moom dégg na ko, dara it rawu ko ci la Yuusuf nettali ca gént ga, ak itam la ko bàyyam wax ci gént ga lépp moom dégg na ko. Muy bu ko nettali sa mbokk yi na nga ko nëbbu, ndax xibaar la boo xam ne warut a génn. Waaye nag seytaane daal di roofa ca soxna soosé bi nga xamee ne mbokki Yusufa yooyee Jóge nañu ci àll bañ doon sàmmee. Bi ñu ñibbisi ba toll ci digg àll ba, ci la leen soxna si dogaale ci digg yoon wi, ne leen: "Daa gis naa mbir de, te it am na lu xew loo xam ne su ngeen ko bàyyee luy raam la, waaye ca ñag ba la jëm. Ah, am na daal loo xam ne Yuusufa gént na ko, muy gént goo xam ne gént gu yéeme la. Yuusuf daal nee na dafa gént 11 biddiw ànd ak jant bi ak weer wi di ko sujjoodal. Te baayam nee na ko xibaar bi bul ko nettali kenn, nanga ko nëbb mu yem ci sunu diggante. Léegi nag xibaar bi lan moo tax mu war a doon bu ñuy nëbb ba baayam di ko wax mu nëbb leen ko yéen ñi di ay mbokkam, lan moo tax? Kon loolu am na lu ci nekk lu mat a saytu. Kon lu mu doon, yéen mbokkee na ngeen def ndànk te ngeen saytu mbir mu ba xam lu mu doon. Loolu leen soxna si wax, loolu leen soxna si wax daan ne leen ta dégg naa seen baay ci làmmeñam mu ne ko Yàlla dalaa nar a def kilifa, ba noppi ne ko bu ko nettali kenn. Bi soxna si nettali lii, doomi baay daal di am tiitaange xol lool ak taayeelu yaram, mbañeel gu rëy ak kañaan tàmbalee tàbbi ci seen xol, ñu jëme ko ci Yuusuf, seen diggante ak Yuusuf. Kañaan ak mbañeel lal tàmbale na tàbbi. Ñu daal ne nun moom noo doye di, ñun ñooy ay jaam, ñun ñoo nar a doon toppaako nii. Bu ko defee suñu rakk ji buuf ci suñu kaw, ndax gént gi moom du lenn lu dul rek jant bi mooy sunu baay, weer bi mooy yow mii di sunu yaay, fukki biddiw yi benn mooy ñun, kon ñun ñoo nar a waye di, Yuusuf nekk ab buur ci sunu kaw. Kon ñun léegi ban taxawaay lañu war a am? Daal di wax ne doomi Raaxil jii nag moom duñu seetaan mukk mooy doon buur ci sunu kaw, te moom kay gënuñu lépp, gënuñu lenn, gënuñu rafetu judd, gënuñu waajuru jigéen. Moo tax nag da ngay gis ne fii diggante bi ak fa mu mujj ak la ca yàqu lépp, nga gis ne la ko yàq mooy xabaar bu waroon a nëbbu nit feeñal ko. Moo tax soxna yi maanaam bariwaana lu defaru loo xam ne ñëpp nga cay jariñu, bariwaana lu defaru loo xam ne ñëpp nga cay nguuru ba tey jii, soxna su baax a ko defar. Waaw, jigéen a ko defar ba tax ñëpp mën caa jariñu, ba tax ñëpp mën caa nguuru, ba tax mu barkeel, ba tax ñu baree baree bare mën caa barkeelu. Waaye nag bariwaana lu yàq loo xam ne jigéen ko yàq nag. Waaw, ndax kat secret, nëbbu secret bokk na ci qualité yi nga xam ne moo gën a kawe maanaam ci nit. Jàpp naa ne sax ci jigéen maanaam bokk na ci li gën mooy mu doon aminu sirr ki nga xam ne moom la ko Yàlla booleel, maanaam nekk koo xam ne moo koy dencal ay secret. Ndax loolu foo dugg am na fa, dafa am yoo xam ne warut a génn, dafa am yoo xam ne mbóot la. Famille boo dugg mën na faa am, kër goo dugg mën na faa am, diggante boo dugg mën na faa am. Waaye loolu am na ci yoo xam ne mbóot yoo xam ne bu feeñee rek mën naa tas kër, mën naa tasum penc. Loolu moo tax soxna si nettal na ko mbokk ya, mbokk yi seeni xol am na ay ñux-ñux ba tax na ña nga tàmbalee wax ay pexe ak lu ñu te ay mbir. Kon xam naa foofu la ñuy taxaw incha allahu taala ba dellusiwaat, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ak jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.